Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 12 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru décembre ci atum 2023. 12 ci weeru maamu koor dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma xéewal gu sax goo xam ne doo wëlbatiku, du dañ. Allahuma inni asaluka annaima almuqima alladi laa yaxuulu wala yazul. Allahuma inni asaluka annaima almuqima alladi laa yaxuulu wala yazul. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci rafetuk lislaamu nit ki mooy mu bàyyi lu ko amul njariñ. Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: min xusni islaami almari tarkuhu ma la yaani. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h11, juróom benn waxtu yi tegal fukki simili ak benn. Tisbaar 13h33, benn waxtu tegal fanweeri simili ak ñett. Tàkkusaan 16h33, ñeent waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñett. Timis 18h48, juróom benn waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett. Gee 19h59, juróom ñaari waxtu yi tegal juróom fukki simili ak juróom ñeent. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h26, juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn, di so 18h44, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.